Xam nga lu ne fàng kenn du ko jeex. Mënuñu fi toog ba 23 heures ay kilifa toog fii, yow sa jëmbi jee tax. Ñun lépp lu ñu def dañoo accompagner rek, parce que comité électoral de base yor nañ ko yorati ko. Mais tamit nag kenn du le grand stratège Moustapha Diémé, suñu poutine groupe. Moom Moustapha, ñu ngi wax 1 heure du matin, ñu ngi wax 2 heures, ñu ngi wax 3 heures, 4 heures du matin sax dañ koy wax. Lépp xam nga pour lan? Jëmb ji toog. Lépp xam nga pour lan? Mu maître Ousmane Seye mi am ndam. Moustapha, dégg nga lu nekk, xas nañ la, wax nañ lu nekk, mais nga avancé rek. Jàppal ni ñun dey peut-être comité électoral bi moo tax ñun ñenn ñi ñu am benn rapprochement, mais rapprochement bi dafa nekk lenn li nga xam ne ay nit yu am xol yi làpp ñoo ko sekk, ay nit yu sincère. Te gis nga comité électoral bi day dem ba 2029 si kàttanu suñu borom, parce que tamit nag ki ñu jiital teguñu ko fu mu ñuy fakastal de, dañ ko jiital mu wan ñu yoon ni xàllal ñu ko ba pare jox ñu confiance. Mais nag comme lu ñuy wax ku aaye wal sa moome, mais honorable moom kenn du moom. Ñun dañoo dem ba am benn groupe bu nga xam ne groupe Cité Millionnaire la. Chaque instant ñu ngi wax, chaque heure ñu ngi wax. Te lu ma gën a neex ci mbir mi mooy ñun ñëpp xam nga pour lan la, chaque fois rek bu ñu am gàcce. Ousmane Seye mi ñu jiital nañu def de telle sorte que na am ndam, nañ def de telle sorte que ay noonam bu ñu ree, parce que nag wax ci biir waxam te wax su eggee dafa ko moom, te ñun xam nañu fu ñuy waxee. Man daal ci gàttal lu may wax daal, maa ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi toog, di gërëm bu baax nag sunu Amazone yi toog. Su ma commencé ci madame Seck, ñëw ci madame Cissé, ñëw ci ñun Khady Koli, ñëw ci ñun Maymouna Diouf, madame Dramé, ñëw ci Mor Dieng, mais tamit nag ñëw sama yaayu bopp muy Joanna da Silva. Kooku ba dara dul dara ma jóge France ñibbisi dal si moom, dafa mel ni yaay bu ma jur. Lu ma am moom si boppam sax daf koy jël foqati ko jox ko ñeneen ñi. Donc Joanna da Silva kenn du yow. Dama lay gërëm di la sant di la wax, xam nga ñun dëgg la, xam nga ñun maître, xam nga ñun lan moo ñu deseeg Joanna, ñu yóbbu ko Rome, Sénégal jëm kanam, te loolu dinañ la ko defaral parce que da ngaa gën baax. Maa ngi gërëm nag jeunesse bi yëpp, di jël lépp di ko teg ci loxo Pape Sylla, di jàmbaar, di xale bu am jom, bu am engagement, vraiment di xale bi nga xam ne loxoom dafa set. Vraiment bravo à toute la jeunesse, bravo à Seyni, bravo à toute la team, di gërëm ñëpp di sant ñëpp, wasalaam.
Millionnaire. Maa ngi jiital ci nuyoo bi nag suñu jigéen Anta Ciss. Anta, xam ne ne da nga xëy dem Touba dellusiwaat, ñu bàyyi la fi dem ci beneen meeting, nga toog xaar ñu ñu ñëwaat ba heure bi. Kon xam nañ sa engagement. Ba ñu dajee marché Grand Yoff ba léegi ñu ngi lay suivre, gis nañ sa engagement, gis nañ sa liggéey ci cité bi, gis nañ sa liggéey aussi ci Grand Yoff. Ñu ngi lay gërëm, mais ñu ngi gërëm sa jëkkër Pape Seck, parce que yaa ko waxal sa bopp. Boo mënee def lii yëpp ci ndigalam la. Donc yow taalibe nga, dégg nga ndigal, sa jëkkër aussi comprendre na la, ñu ngi koy gërëm. Yàlla ngeen yàgg seen njaboot, yàlla na seen njaboot mbarkeel. Mais nag damay beral nuyoo Mbargu Bey, parce que Mbargu bi ma nekkee coordonnateur daf ma ne dinaa téye ci sa loxo, dinaa la yóbbu foo mësul dugg ci Grand Yoff, ca def na ko. Mais dafa def lu gën a am solo loolu. Mbargu dafa indi fii ci Benno Bokk Yaakaar ñoo xam ne dañu nareel woteel ca bokkuñ APR, bokkuñ Benno Bokk Yaakaar, muy lu rëy.
Am na ñoo xam ne sax def nañ ay meeting de ralliement. Wote yi passé woteeluñ ñu woon, indil na leen ñu def meeting, jël engagement def meeting ne ñu yéen la ñuy woteel. Léegi ci ngoon am na koo xam ne def na conférence de presse, nekkoon ci parti boo xam ne parti d'opposition la fii ci Grand Yoff, ne bàyyi naa sama parti d'opposition parce que gis naa lu ko gën, Benno Bokk Yaakaar ko gën, ñoom laay woteel. Oo ay militant am ne ñoom laay woteel. Su ngeen xoolee journée yi suba di ngeen ko gis, te moom génnewu ci loxoom. Donc dañ koy sant di ñaan bu ñu amee ndam ñun ñëpp ñu seddoo ndam li ñëpp bokk ci incha allah. Dama koy wax parce que man dañ ne man may coordonnateur comité électoral bi, mais en réalité comité électoral bi ñoo may coordonné, ñoo may coordonné, ñoo may ñiital, faqatuluñ ma. Su ma bëggee juum sax ñoom ñoo ma naan da nga bëgg te duñ ma ci bàyyi nag, attan na cee xeex ak man ndax bëgg ma dong. Waaw, attan nañu xeex ak man, xuloog man, parce que dañ naan yoon bii nga jël duñ ko jël, doo ko jël parce que baaxul ci yow, baaxul ci ñun. Te su ma demee ba ca kanam dinaa xam ne ñoom ñoo wax dëgg, parce que nag ay kàngama ma wër, ah dama ci fier. Ñii fi nekk yëpp c'est des responsables politiques yu am expérience, yoo xam ne aussi dañu am engagement ci Macky Sall, am engagement ci Grand Yoff, am engagement ci Sénégal. Ñu neex a liggéeyal lool. Moo tax sax xam naa ne suba mooy dernier jour bi campagne bi, mais man dinaa wéet ndax comité électoral bi. Su ma sañoon mu continuer, mu continuer ba abadan, parce que ñii ñu neex a liggéey lañ. Moo tax ma yaakaar ne Yàlla dinañu am, dinañu may ndam, parce que xol yi rafet nañu, liggéey bi rafet na, vraiment bokk nañ nekk benn ci suñ biir comité électoral, namuñu dara wax dëgg Yàlla. Alors li may terminer mooy lépp Fatoumata Ba, El Karim, Mora Cissé, liñ fi yàq ak Daniel, liñ fi wax yëpp dëgg la, mënuma ci dolli dara. Mais li nga xam ne moo am ba wóor mooy lii rek. Kii mooy bulletin de vote bu Benno Bokk Yaakaar. Fii bopp fas bi la, boo ko wëlbatee Aminata Touré moo ci nekk. Mais Aminata Touré mais fii la doon militaire ci Grand Yoff. Macky Sall def na ko premier ministre, tey mu def ko tête de liste nationale. Bu ñu amee ndam, su jigéen ñi amee ndam, fexe bañ am ndam, mooy doon président assemblée nationale. Président assemblée nationale gannaaw président de la république mooy la deuxième personnalité de l'État. Président assemblée nationale bu président sojee sax moom mooy toog place am. Donc xam nga loolu bu ko président tànnee jox ko jigéen.